Waaw, yaay kan? Foo jëm? Loo bëgg? Loo mën ci askan wi? Ñu doon ay politiciens yu wee di kañe ko bàkku, jàppande bu dul ñoom dara du sotti ci milem réew di Sénégal. Des di ko doore bés bi Le Jour yi ni kay fa la ñu fekk El Hadji Ibrahima Mbow, moom moo nekk ci bunt bi ak parti boobu rek yootu toogu pa président Macky Sall bi. Démb nag wane na boppam ci ëttu yi ni kay groupe Média Invest gi ak yéene mag bëgg-bëggam ci réew mi ëllëg ci biir buñ ko tongee ci njombaxtaluk nguur gi. Moom professeur El Hadji Ibrahima Mbow nekki nag ab borom xam-xam bu mu daal di feesal ci kanamu taskatu xibaar yi, ay laaj ko tontu daal di yëpp. Sëriñ bi Mbow ne la mu gis ci langu ko politique gi nag yëm na ko lool. Misaal mi doon parti Pastef gi nga xamante ni yaa ngi ko sëkkatal, mayun ko jàmm, te moo ne day moom dafa daal di jàpp ne moom sëñ bi Mbow, parti Pastef ay ndami ndam la am ci kaw nguur gi. Du rek li xew barka Dembo Njaay moom mooy njëlbeen gi. Fépp fu mu mës a jaar ci wàllu ko yoon kay, ndam la ca daal di am, daal di xalanguloo ci suuf si ñi nga xamante ne nag ñoo koy topp ci wàllu ko yoon, te du ñenn ñu dul nguuru ko Sénégal. Am na yi nekk bëgg-bëgg ci bisk bi nag nañu koy daal di tëggi. Loolee dina doon loo xamante ni ñëpp ci tekk seen gët ci def gekk dindi gi. Meneen nupp mbër ma nga daal di bàkkoote ca néegu ndangaan, meeru Kaolack doon président Serigne Mboup. Gis-gisam ci gouvernement bi ñu daal di tëggaat am na lu ko ci naqadi lool. Dafa jàpp ne réewum Sénégal nag tolloogul foo xamante ni lay ay ndombay tànk yi jaw din war nañ ko séddale. Lim ba dem ci 39 jaaduwul te lu ëpp tuuru, doon gis-gisu maire bu Kaolack Serigne Mboup. Ci xoo ci wàllu ko yoon, kan moo am baatub sañ-sañ gi rek àtte? Agent judiciaire de l'État ak magistrat yi ci réewum Sénégal. Ubbil yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour, yéenekaay groupe Média Invest Guinée. Kàddu yi tànqam loo ko dingat jëmale ci Sabassy Faye bàyyi ko ci agent judiciaire de l'État jur na coow, indi ay rëng-rëng ci ëttub yoon. Ay magistrat yoo xamante ni li wagas nañu seen loxo robb ne am na ci loo xamante ni li moom mbéjum kanam la, borom rek moo koy fajal boppam. Yéenekaay gi ni magistrat yi nag nosee ci genn ko buum dóor nañu ci taabal ji ak agent judiciaire de l'État doon AGE mi ñu tekk ci àndam di ko xamal ne lay doxal wàllu ko yoon mooy nga sàmmonteek la nga waatoon, waaye nag duwul ay waxi kasaw kasaw mel ni picc garab gu la neex nga yendu fu la neex nga fanaan, xëy rek ba set jot ngay mbapp mbappi. Loolee moom duñu ko nangul kenn. Yéenekaay gi di Bés Bi Le Jour ci la ñu fekk kàddu agent judiciaire de l'État jëm ci tëkkuwaate gi mu def jëmale ci magistrat yu réewum Sénégal, di xamal ne atte ba ñu def jëmale ci Ousmane Sonko dal di delluwaat turam ci liste yi, loolee mënul nekk te xel sax waru koo daj. Le Quotidien yéenekaay yi dal di koy dëggal ne ab dogalub yoon bu andik fant siro ñeel mbirum Sabassy Faye doon juge bi, ab audience spéciale ci la lépp dal di tukki. Agent judiciaire de l'État ne sax dafa dal di gàcclu ab àtte boo xamante ni leen nañu ko doxalee amul lenn luñ ci dal di yemale. Door fayu ci diggante magistrat yi ak agent judiciaire de l'État. Le Quotidien yi ni kaay ci la ñu dal di fekk waa UMS am nañu lu leen métti lool ci doxalinub ki nga xamante ni moom moo di agent judiciaire de l'État ak kàddu yi mu leen dal di askanale. Ñu jàpp ne fenn la ko tegul, te nag yëf yi moom ab xarala dana leen fekk ci seen kaw yoon. Sud Quotidien moom la ko xëy yitteel subaak tey gile weesuwul élection présidentielle yi ñu fi daal di dëgmal, ci yan loxo la ñu ko war a mën a teg ba ëllëg ci biir kenn du ci am sikki sàkk ak déng-déng yi. Yéenekaay gi di Sud Quotidien, kooke nag mooy monsieur élection neutre pour 2024. Yéenekaay gi ne président Macky Sall mi ngi ci aw yoonam te dana lëñ ba tëkk settantal bu baax a baax ki nga xamante ne nag war na yëkkati loolee dénk ko mu doxal ko kem na mu waree, donte ne ay xeltukat ci wàllug politique ñoom seen xel dal na cay teyeegum, waaye nag jàpp nañu ne nañ ko may gët ak nopp rek ba xam fan lay mujje. Ak ji arène nationale moom lu mënul ñàkk la. Sunu lomb yi ni kay xëy na daal di dégtale ab nataal, ñu ngi ci seen Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène, ñaari mbër yi war a bégal waa axlu lomb niki 12 ci weeru novembre gi la ñu jëm. Yi ni kaay gi ne face à face bi niki dimanche ko ëllëg gi lay doon, waaye lu nekk nag mënees na ko cee xaarandi ndax du yomb benn yoon ak ñaari wàll yi ku nekk xam na ne dañoo am ginnaaw ci wàllu ko lomb ak ay jaar-jaar. Kon nañu daal di moytandiku teel a jël matuwaay yi bala fa lambaye ñëw. Beneen rendez-vous bi 5 fan la ci weeru novembre, doon diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo. Yéenekaay gi di sunu lomb seen face à face samedi la 21 ci weeru octobre gi la ñu nekk la ñu koy def, ñu jaayanteeg promoteur yi ak waa axlu lomb yi leen di béggee.